Lii dama koy wax ba keroog may dee. Baay Laay du yonent, Baay Laay fenkat la. Te képp ku gëm ne Baay Laay yonent la, yow yéefar nga, ndax da ngaa weddi Alquranul Karim, weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Borom subhanahu wa taala mënta wax si Alquran ne: "Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin." Muhammad nekkul bàyyi kenn si yéen si seen góor, lu dul ab yonent la, te mooy dernier prophète. Alquran moo seede ne Muhammad rasulullah, doomu Abdallah ak Amina, moom mooy dernier prophète. Kon képp ku gëm ne am na beneen yonent bu ñëwaat si ginnaawam, ab fenkat la, ab yéefar la. Ku koy jàppale, ab fenkat nga, ab yéefar nga. Beneen bu si topp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ni: "Salaasuuna kazaabuna dajjaaluun yatuuna min baadi." Mu ne 30 si ay fenkat yoo xam ne ay dajjaal lañ doon, dana ñëw sama ginnaaw. Bu ñëwee, lan lañ def? Dañuy woote woo ak yonent. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ñoom ñëpp ay fenkat la, ndax man maanaam seede naa ni man may mujjug yonent, man la Yàlla mujjee yónni si yonent yi. Baay Laay ñëw si ginnaaw yonente bi ne man ab yonente laa, ngeen bëgg koo dëggal yéen ne Baay Laay yonente la. Baay Laay du benn yonente, ab fenkat bu mag bu mag a mag a mag mooy Baay Laay, wa rabbil kaaba. Te sëñ bi, Baay Laay ban melokaan la am luy wane ne moom ab yonente la? Ah, man yu maanaam yonente yi yun mës a wax yëpp, Baay Laay rek laa si gis mu ñaaw ba mel nii, ñuulaay boobu di mel ne këriñ, boppam boobu di mel ne camion, mu naa ab yonente la. Sëñ bi, yonente day rafet, yonente du muy ñaaw doye. Te nuñ doon waxee nag Musaylimatul Kazzab ab fenkat la, Baay Laay noonu lañ ko war a waxee al maanaam Baay Laay al Kazzab lañ ko war a tuddee, ndax Baay Laay fenkat la, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. Du samay wax de, waxu yonent bi la. Yonent bi moo ne ku gis ku fi woote ab yonent sama ginnaaw, nee leen ko fenkat nga. Du samay wax de, waxu Muhammad la. Ok, kon Baay Laay mi dafa woote ak i moroomam nag. Ku fi woote woo ab yonent, ab fenkat la. Bépp laayeen buy dox si kaw suuf si gëm ne Baay Laay ab yonent la, ab yéefér nga. Ku leen di jàppale wala nga leen di dooleel wala naan non nii nangam sax, ab yéefér nga yow tamit. Loolu kenn du ko masla. Yonent bi mënta ñëwaat si ginnaaw Muhammad rasulullah, mënta nekk.